Étoile moo la féetee ndeyjoor, moo dëkk Kébé.
Étoile bu Kébé.
Ndeysaan, waa Kébé ci yéen, Kébé Kër Babou. Waaw.
Moo ngi boo vaccin bi.
Oh. Gaa yaa ngi ne tekk.
Jamono ji ku ne da ngay peser sa morom.
Ndey Njarmeew moo féetee suñu ndeyjoor, ñun ñi toogee nii.
Waaw, Njarmeew moo féetee ndeyjoor.
Étoile moo féetee càmmoñ.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ah, ñëpp nee nañu teg.
Étoile mu ngi noonu, mooy borom culotte bu bleu bi leer.
Ñoo ngi pesé, ku ne yaa ngi pesé sa morom.
Waaw, ma xam fu mu toll.
Sous l'œil vigilant des arbitres.
Ndeysaan, drapeau Malick Camara.
Étoile.
Yal na ko Yàlla jéggal, moom la ñuy bëree noonu.
Drapeau Malick Camara.
Malick Camara. Yal na ko Yàlla jéggal.
Combat bi bu jeexee nag, dañuy woo Pakala mu daal di bàkk.
Wax leen ci combat bi.
Attention.
Étoile sukk na.
Dafa sukk daal di jógaat.
Mu ngi xëcc Njarmeew di ko peese.
Ku nekk yaa ngi pesé sa morom. Attention.
Attention.
Njarmeew, Étoile. Njarmeew, Étoile, dafa mel ni dafa am lu ñuy wax.
Njarmeew li muy togg bu sottee du baax.
Am na lu muy togg. Waaw.
Njarmeew da koo bëgg a foog.
Attention.
Mu ngi koy peese.
Attention.
Mais dafa wóolu Étoile parce que mbaru tànk la.
Jege nañ saako yi nag.
Mën na koy def cas mu dóor ko kot.
Waaw, loolu mën na nekk.
Moo tax mu ngi koy xëcc.
Mu ngi koy xëcc ci digg géew bi.
Njarmeew a ngi koy xëcc. Njarmeew jël na ko. Yëkkati na. Étoile bañ na.
Étoile bañ na.
La ilaha illallah. Njarmeew peese na ko, Étoile bañ na.
Étoile.
Yëkkati na ko ba ci kaw. Mais mujjee na wàcce ko.
Ah, combat bi du yomb.
Du yomb.
Combat bi du yomb.
Mënu la yomb. Étoile jël na ko. Étoile jël na.
Di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu ñëwaat ak yéen fii ci place de la République. Fas yéene ànd ak yéen ci lamb ju am solo, lamb ju neex.
Nee nañu Diamaguène Centre.
Yamoussouf Production ànd ak waa CNG de lutte bu Kaffrine.
Ay boy yu mën bëre waa Diamaguène.
Amal fi quatre affiches. Affiche yu mag.
Ñu bëre armée nga ci biir.
2000 bu Ndiaye Bagana doon bëri ak Bexli.
Diamaguène Centre am nañu ay
Bexli bu Taïba daal di ko daan jël bu set wecc.
Bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi noonu jëm ci li nga xam ne mooy troisième affiche bi.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Fàtt na benn combat rek moo des.
Ay.
Waaw. Eumeu Sène bu Medina Baye. Eumeu Sène bu Medina Baye moo nekk noonu.
Lamb ji neex na, waaye ku fi for espace.
Waaw, mais
na ma dimbale, sama xel ma wan.
Gars yi nañ en arrière tuuti.
Ma xaral.
Non.
Waaye ku fi for benn Spark 4. Waaye nag ma dimbale, sama téléphone dafa wadd, waaye jàppale leen.
Non, yow téléphone.
Non, naa la jëndal, naa la jëndal. Eh, naa ko jëndal, naa ko jëndal.
Waaw, toogal ñu reporter di waay.
Waaw, loolu dañ koy bàyyi ak Directeur Cefas bu feeñu.
Waaw, merci.
Waaye toogal ñu.
Voilà, merci beaucoup.
Le candidat de la jeunesse ici présent, qui est El Modou Ndao, derrière une forte délégation. Drapeau ba ngi ñëw bëre léegi léegi. Waaye je vous rappelle que monsieur El Modou Ndao est un jeune discipliné, un jeune engagé, qui aime la population de Kaffrine, un jeune qui s'engage jour et nuit pour le bienfait de la région de Kaffrine.
Waaw, merci. Ñu fas yéene ànd. Ñu fas yéene ànd ak Total ak Pakala. Total ak Pakala. Total ak Pakala ñu ngi noonu ci digg géew bi. Total ak Pakala, drapeau El Hadji Modou Ndaw. Total ak Pakala.
Combat bi dana neex de.
Takal. Total ak Pakala, drapeau El Hadji Modou Ndaw. Tey la dimanche.
Combat bi mi ngi ci
Dimanche.
Total bu ñibi ak Pakala bu Ndangaan.
Ñoo nar a bëre.
Ah, sama gars yi nag, yaakaar naa ne tey jii si tey Amar Samb moom mooy ki nga xam ne moom mooy reporter boobu nekk.
Total moo def tent bi.
Malick Thiandoum.
Malick Thiandoum.
Moo def tent.
Malick Thiandoum moom moo tudd Omar Samb. Waaw. Alaaji Samba Samba mooy kan? Abdoulaye Seydou Ba.
Pakala moo ñu wan ginnaaw.
Lamine Samba, Lamine Samba. Lamine Samba. Xoolal ci lamb ji. Acca.
Drapeau
Total.
Candidat de la jeunesse, monsieur El Modou Ndao.
Yow xam nga ne Ba meeru kàccot bi boo toogee man Aminata Samb di rakki sa yaa tuut Samb.
Total. Ndeysaan.
Combat baa ngoog.
Combat bi, aywa, arbitre sifflé na. Dimanche 12 juin 2022 ci place de la République bu Kaffrine.
Ceddu Fatim Fall.
Total fas yéene jàkkaarloo.
Pakala.
Waaw, ñu ne ba combat bi Dinaa la nuyu.
Pakala ak Total.
Pakala ak Total fas yéene ca laale.
Pakala moo ñu
Ñoo ngi noonu di lewaatoo, ñoo ngi noonu di lewaatoo.
Ginnaaw.
Bii nag du bëri refo.
Pakala.
Bii du rofo, du jàpp ca ngemb. Ñu ngay windal seeni loxo. Ñu ngay balancante seeni loxo.
Am na xale bu jigéen bu daanu ci biti.
Pakala moo
Yóbbu nañ ko léegi hôpital.
Waaw.
Pakala bu Ndangaan moo ñu féete ginnaaw.
Xam naa kooku mën naa mu bokk ci supporter yu 2000 yi. Ci 2000 yi la bokk. Waaw, Ndiaye Magana, waaw.
Benn xale bu jigéen bu daanu ci biti.
Waaw, ndax
Yóbbu nañ ko hôpital, nee nañu Njaayeen bari na la dëkk.
Ndax defet dafa métti.
Bu amee ay mbokkam nañu daw gaaw hôpital, xale bi daa daanu ci biti. Nee nañu Njaayeen bari na la dëkk, xale bu jigéen.
Ngeen jàppale ko, waaw.
Ñu jublu ci combat bi.
Merci. Waaw.
Waaw.
Total, El Modou Ndaw.
De la jeunesse.
Attention.
Waaw.
Directeur Cefas.
Waaw.
Monsieur Elwa Ndao.
Diggante Total
Pakala moo ñu féete ginnaaw.
Ndeysaan.
ak Pakala. Ndeysaan, ñu nga ca digg géew ba.
Ak Total bu ñibbi.
Combat bi yomb.
Saaru combat yi Kaffrine mi niñ koo gis.
Bu ñibbi.
Ndaxte ñoo tolloo.
Kaffrine ak Ndoukoumane li ñu xam mooy jàpp sa ngemb.
Te gis naa entraînement ci ñoom.
Total fu mu ne nii moo ñu wan ginnaaw.
Waaw.
Waaw, Pakala.
Drapeau El Modou Ndao, directeur Cefas.
Le candidat de la jeunesse.
Waaw, attention.
Total am na lu mu doon jël.
Léegi tey affaire am.
Mais Pakala nanguwul.
Léegi tey affaire am.
Ndeysaan.
Pakala
Pakala ak Total.
Ñu ngi leewaatoo ba léegi.
Pakala ak Total. Waaw, voilà.
Arbitre bi am na lu mu wax.
Non.
Arbitre bi am na lu mu wax.
Waaw. Waaw.
Arbitre bi am na lu mu
Ñu déglu arbitre bi, jox na ko victoire.
Jox na ko.
Waaw, nee Total moo daan.
Jox na ko victoire bi.
Am na kay.
Arbitre nee na Total bu ñibbi daan na.
Arbitre nee na Total.
Arbitre bi nee na da koo daan ci géew bi.
Waaw.
Waaw, Total.
Mel na ni quatre appuis am na.
Arbitre Total moo daan.
Mel na ni Waaw.
Waaw, kon mu nekk.
Pakala mu ngi ci digg géew bi ba léegi génnagul.
Arbitre bi jox na victoire.
Total bu ñibbi.
Pakala, Pakala mu mel Pakala, Pakala.
Pakala.
Fu mu ne nii moom dafa jaaxle.
Waaw.
Waaw, dafa jaaxle moom combat bi fu mu ne nii.
Pakala.
Da koo jëlee kaw.
Devant les caméras, Pakala.
Demal, demal, demal.
Waaw, Pakala.
Mbokk yi ñëw, boo daanoo rek da yëg say mbokk.
Waaw, léegi.
Merci beaucoup Pakala, combat bi jeex na. Noo dundee combat?
Drapeau El Modou Ndao jàll na.
Noo dundee combat?
Waaw, Total bu ñibbi moo ko gagné.
Total dafa mel ni dafa am lu mu bëgg a wax.
Bàyyi leen ko ndànk rek, bàyyi leen ko.
Dafa am lu mu bëgg a wax mu ñëw fii.
Pakala, benn mot, benn baat, benn baat. Benn baat Pakala, benn baat.
Mun a ñëw.
Waaw, benn baat Pakala.
Bu fekkee ne am na lu mu bëgg a wax mën na ñëw.
Benn baat.
Pakala.
May ko.
Du wax, du wax.
Waaw, du wax. Merci beaucoup. Kon Pakala moo nekk noonu.
Pakala na ñëw.
Pakala moo nekk noonu ci digg géew bi. Pakala moom la ñu daan jël bu amul benn werante, daal di ko daan fii ci place de la République diggante ak Total.
Drapeau bi neex na, macha Allah.
Waaw, fu mu ne nii.
Combat bu am solo.
Beneen combat.
Drapeau El Modou Ndaw.
Waaw.
Waaw, mu mel ni Total mu ngi ca beneen côté ba. Dafa mel ni kontaan da koo jàpp, mu ngi ca yisi jë. Pakala dafa daanu yisi, xaw ma Total dafa daanu yisi. Waaw, loolu mooy yisi. Dafa daanu wéet. Dafa daanu wéet.
Combat bi ci la ñuy jublu.
Waaw.
Voilà.
Muy drapeau El Modou Ndao. Xam naa pare bi dafay wàcc.
Voilà, ba tey ñuy wéyante ak yéen ci combat bi.
Mbëri bu ñëwee ci géew bi.
Léegi léegi tàllal leen Pakala suñu micro, waaye nangul wax. Xëy na defe dafa métti, waaye mook lamba ànd. Comme ni ko El Hadji Bekay waxee, mook lamba ànd, mook lamba ñoo ànd.
Armée ngi noonu.
Mook lamba ànd. Bu teyee man ngaa daan, waaye bu subaa man ngaa dégg mu ñëw. Total a ngi nii. Waa Total nopp waa
Waaw, combat bi gis nga rek, sant Yàlla bu baax.
Xale bu mën a jàppale.
Sant sama waa dëkk ñii di leeral bonde baaw ñu kenn di siyaar ñëpp. Sama supporters yi, maa leen di masawu coono, ak képp ku fi ñëw rek maa leen masawu coono.
Nan nga bëree combat bi?
Ah, combat bi fulla ak jom rek. Waaw. Billaahi, Yàlla liggéey di denc rek. Xam nga mooy loolu noonu. Ñëw fas jom, Yàlla may ñu ndam.
Noo ko daane, noo ko daane, noo ko daane?
Ah, ça va, mooy loolu noonu ngeen xam nga rek, dafa jël, dafa daw bëgg a sàcc sama tànk, moo wéy la mu wër ko ndombo. Waaw, loolu la demee. Waaw, ma ko xëccee sax dafa rëpp, julli na. Julli na bu yàgg, mais moom gisul loolu, nee na daanuwul. Mais suba lay comprendre.
Mu mel ni am na benn message boo leen doon lancé jëmale ci drapeau chef de l'État bi nga xam ne dañuy jëlee jëggaane yeneen i mbër te Kaffrine am ay mbër.
Waaw, di ko waxaat rek. Loolu moom ah naqari na moom, naqari na ma trop, parce que chaque année chef de l'État day ñëw fi, ñu jëli ay mbër, ay nu mu tuddati fii boo ay Joal wala ay feneen, di fa jëli ay mbër, te ñun ñu nekk fii. Sama waajee di bëri ne grand combat bi ñoo bokk même tund muy yëngu leen. Mooy loolu noonu, nañu gars yi, chef de l'État bu ñëwatee ñu woo ñu, ñu bëre. Ñun si tund bi lañ yaroo, fi lañ màggee. Lan moo tax ñuy jëli ay yeneen mbër di fa jéggaani, bàyyi ñu fi te ñu yaroo fi, màggee fi? Nañ ñuy jël gars yi, ñu ay ñuy yóbbu chef de l'État dàquñ ñoo bëree. Ñun ak ñoom ñooy daje Dakar di bëre, ñooy daje si àll bi di bëre. Kon confiance lañu war a am si ñun. Di leeral ñu dem di jëli ñeneen feneen ci raison yeneen di leen bëreloo, te boo yaay fi am pagaay, xëy na man lañ gis ak kee, mais yeneen boo yaay fi yu mën a bëree. Billaay wallaay.
Laay, heure bi, heure bi, ayca ayca. Waaw, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. May leen ñu tuuti, may leen ñu.
Voilà, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan télé Ndoukoumane, ñoo ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di ñëw nag ci nga xamante ni moom moo di grand affiche bi, drapeau El Modou Ndaw.
Laaj na armée, combat bi taxaw na.
Ñaari mbër yi ñoo ngi doon ci digg géew bi.
Diggante
Kii kan ak kan la?
Kii.
Arbitre.
Yëngu leen.
Arbitre bi mu ngi
Yëngu leen.
Ak kii. Mbin Waly.
Ñaari
Mbin Waly. Mbin Waly ak yëngu.
Mbin Waly moo nekk noonu.
Ngin Waly ak yëngu leen. Ngin Waly moo dëkk Fatick.
Yëngu leen ak Mbin Waly.
Ngin Waly ak yëngu leen, ñoom ñaari ngi noonu. Drapeau El Modou Ndaw.
De la jeunesse. Attention.
Waaw, combat bi du yàgg.
War na ko nomb.
Combat bi du yàgg.
Déedéet, arbitre waxul dara.
Combat bi du yàgg. Combat bi du yàgg.
Bëre leen. Arbitre nee na bëre leen.
Combat bi du yàgg.
Jaabu golo, jaabu golo, jaabu golo, arbitre.
Waaw, nee na combat bi jeex na, lamb ji jeex na.
Am na lu xew.
Arbitre.
Diggante Cefas Mbin Waly Modou Ndaw.
Nee nañu waaw, yëngu leen daan na, yëngu leen daan na Ngin Waly, yëngu leen daan na Ngin Waly, yëngu leen daan na Ngin Waly, jël ba amul benn werante, quatre appuis. Voilà, jërë ngeen jëf yéen ñii ñuy seetaan ci télé Ndoukoumane. Amaan nañu bégte ak kontaante bu baax di leen doon présenté li nga xamante ni moom moo di lamb ji, première édition drapeau El Modou Ndaw. Mu nekk lamb ju ama am solo nekk. Donc ñu rappelé rek li nga xamante ni moom moo doon affiche yi nga xam ne tey moom moo fi amoon ci dimanche yem ak 12 ci weeru juin atum 2022. Premier combat bi di Njar Meew bu Tun Mandax ak Étoile bu Kébé. Deuxième combat bi nag nekk Bexli bu Taïba ak 2000 bu Ndiayène Bagana. Troisième combat bi di Total ak Pakala, yëngu leen nag ak yëngu leen bu Bonje ak Mbin Wali bu Fatick. Ñoom ñooñu donc ñoo doon daje. Mu nekkoon nag combat yoo xamante ni combat yu ama am solo la, combat yu neex a neex a neex la. Ki nga xamante ni nag moom moo jël drapeau première édition drapeau El Modou Ndaw bi nag di yëngu leen, moom mooy gagné li nga xamante ni moom moo di combat bi. Mu nekk nag combat yoo xamante ne ni combat yu neex a neex la, affiche yu neex a neex a neex a neex la. Donc Ñuy jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni vraiment donc ñooy téléspectateurs yi nga xamante ni donc ñoom ñoo doon seetaan télé bu Ndoukoumane. Ñoom ñëpp sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax. Xam naa ne donc du ñàkk rek, incha Allah, ñu ànd ak nga xamante ne ni moom moo di El Hadj Amadou Wilane. Bu ko defee rek ñu ñëw décortiquer li nga xamante ne ni donc moom mooy li nga xamante ni moom mooy lamb ji nga xamante ni moom moo fi sonn am fii ci place de l'Indépendance. Waa Kaffrine nag, wax dëgg, mel na ni namoon nañu lamb, ndax lamb dafa neex, neex leen trop, waaye mu mel ni nekkoon loo xamante lu fi raar a raar la. Waaye tey boo ñëwee ci place de la République fii tey, da nga xam ne vraiment ndaw Ndoukoumane namoon nañu lamb bu baax a baax a baax. Loolu moo waral nag fu nekk nit bàyyeekoo na fa daal di ñëw fi nga xamante ni moom moo di fii ci place de la République. El Hadj Amadou, ñu bokkandoo dund li nga xamante ni moo di lamb ji fii ci place de la République. Yow, ban jàngatee moom nga ci am ci boo doon résumé tey?
Waaw, merci beaucoup Omar, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Comme ni nga ko waxee rek, lamb ji amoon fii ci place de la République bi nga xamante ni Abdoulaye Seydou Sow démb la teg pose première pierre am bi démb ci place de la République. Tey ñu amal fii lamb ju am solo, muy combat yoo xamante ni bu doon ñeenti combat yoo am solo nga xamante ni tey premier combat bi ñu ngi doon dox ci diggante Njarmeew bu Tun Mandax ak Étoile bu Kébé Kër Laay. Deuxième combat bi doon dox ci Berlé bu Taïba, nekk ci commune bu Kàccot, ak ki nga xamante ni mooy 2000 bu Njaayeen Bagana, nekk ci commune bu Ndiognick. Waaye nag combat yi dafa am ñu ko pare ñu ko kii woon tuddee woon, maanaam ki nga xamante ni mooy Alaaji Babacar Gaye, moom lañ tuddee woon combat bi doon dox ci diggante Berlé bu Taïba ak kii di 2000 bu Njaayeen Bagana. Ko Malick Camara bi nga xamante ni moom tamit bokkoon na kenn ci commission yi war ci wàllu CNG, moom lañ tuddee woon combat bi doon dox ci diggante Étoile bu Kébé ak Njarmeew. Waaye nag ginnaaw loolu, Étoile moom bu Kébé dañ koo daan, Njarmeew moo ko daan, Berlé daan kii di 2000 bu Njaayeen Bagana. Troisième combat bi doon dox ci Total bu Ñiibi ak ki nga xamante ni rek mooy Pakala bu Nangaan. Waaye nag kii di Total bu Ñiibi moo ko daan. Quatrième combat bi mu jeexal lamb ji muy yëngu leen bu Bonje ak Mbinwaali bu Fatick. Waaye nag yëngu leen moo ko daan. Mu nekk combat bu am solo, doon drapeau boo xam ni El Modou Ndaw lañ ko tuddee, mu nekk candidat de la jeunesse. Combat bi, lamb ji neex na lool, bëri na nit, ba am na ampleur. Mu nekk première édition fii ci place de la République, nekk lamb joo xamante ni ñu bëri ñoo fi dajale ci région bi, maanaam département yëpp ñoo fi daje.